Ñoo fa nekk, am na wali Yàlla bu fa nekk. Wali Yàlla dana dugg safara?
Waaw.
Non, wali Yàlla du dugg safara. Wali Yàlla mooy koo xamante ni dafa mucc si ay ayib. Gis nga, al ulama warasatul anbiya yi, borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent bi. Di doon moo tam wax xar baax, may wax ay xar baax. Yonent bi, borom xam-xam yi ñoo ko doon. Al ulama warasatul anbiya yi. Mënuñoo yegg nag si maqaama nubuwa, mënuñ fa yegg, mais xar baax dafa am. Buñ naan mise à jour, waxuñ ne nañ sànni lax der yeeg yii baaxu, déedéet. Man kenn du ma wax looloo xamante wax ma li may wax, dama koo am fu bëri fu ma ko teg, te loolu man daw ma si dara, Yàlla moo tax ma koy wax. Dama ne la ordinateur tey, système bi nga xamante ni moom lañ alimenté lii di ko doxal, du système l'an 2000.
Waaw, dëgg la, machine yi, suñu machine yi.
Du système l'an 2000 de Windows yi doxal machine yi. Da ngay def Windows 11 wala 10 wala Windows yi xew si jamono léegi, mu doxal mi mu gën a gaaw.
Sëñ bi dafa xam lu xew.
Alquran dañ koy tawil.
Baal ma bala ngaa dem. Cheikh Baye.
Dafa tuuti mel ni ñu wax.
Cheikh Baye, su ma déggee mise à jour.
Sëñ bi informaticien la.
Xanaa julli gi kenn du ko mise à jour. Ni mel lay mel.
Waaw.
Ma wax la.
Koor gi kenn du ko mise à jour.
Waaw, dawal nànk yow, corona xewut fi.
Ndiaga Fall.
Corona xewut fi.
Ndiaga Fall.
Ok.
Corona xewut fi.
Adduna.
Sénégal jàpp na seen diine, Arabie Saoudi moo yor seen diine.
Waaw, nga daaneel ma.
Arabie Saoudi ñoo yor seen diine. Maanaam ñun ba si wàllu diine sax nu ñu ciy doxee, amuñ ci liberté.
Nga ni julli gi dañ ko mise à jour.
Waaw, non, dama maanaam si wàllu julli laa la Sénégal.
Waaw.
Ndax kii xewut fi corona. Arabie Saoudi tëj seen jàkka yi. Sénégal ñëw tëj seen jàkka yi, te du yoon. Maanaam war nañoo am souveraineté si seen bopp si diine, souveraineté si seen diine sax amuñ ko. Lu tax amuñ souveraineté seen diine? Parce que yaa ngi jéem a xool naan Màkka tey julli nañ, ñun dañoo war a xaar Màkka julli. Màkka tëj na jàkkaam, ñun dañoo war a tëj suñu jàkk. Te Màkka tey ñu ko jiite tey duñ ay sëtu yonent bi, duñ ay doomu yonent bi, ay politiciens ñoo jiite Màkka.
D'accord. Sëñ Moustapha, li kii wax nan nga ko gisee?
Ci daal li waxi tappale lay wax.
Déet waay.
May ma wax la.
Ah.
Lu tax?
Barki Cheikh na Tidiane, déglu ma wax leen.
Ñëwal.
Nit da ngay dëggu. Ñu respecté kilifa dina ñuy seetaan. Boo dee mbir na bàyyi.
Sëñ bi nag moo weddiwul sa xam-xam, bul weddi
May ma may ma non, ma weddi ma ko.
Bàyyi ma attaqué.
Jox naa ko wàcc waaye dama ne la. Boo dee mbir na bàyyi ñuy seetaan. Touba ñuy seetaan. Moo wax fi léegi ne ba Dubaay ba Kuwait foo dem ñuy seetaan.
Man mun na maa jaxasee Medina Baye.
Dégg nga.
Waxal rek te
Boo demee Tivaouane ñu ngi seetaan.
Cheikh Baye ñu waaw aca demee.
Boo demee Tivaouane ñu ngi seetaan.
Waaw, kii foofu man Mënoo faa wax.
Ñu ngi seetaan.
Moom fa la dëkk.
Man foofu laa dëkk, mënoo faa
Boo demee Tivaouane ñu ngi seetaan. Suñu toogee di wax, nañ leen fi représenté ñoom ñi nga xam ne am na leen naqadi ci l'islam ji, ci sharia gi, lu dëppoo alquran ak sunna, ba ñoo ñu bañoo xeeb. Ndax man su ma jógee fii, kër yooyu noonu la am ay noole fa la jëm seet leen. Ñaanuma Yàlla waxee fi bakkan génn dem fa ñu xam ne naafiq la, te naafiq dëkk waayam safara la. Gis nga safara, képp ku fa war a dem, Yàlla dafa la digal lu baax ne la topp ko, nga bañ ko topp lu bon. Mu ne ku def ñaar yii, lu baax ma fay la lu baax, lu bon ñu fay la safaan ba. Sikk sàkk amut ci. Ku bëgg a taxaw nag daganal loo xam ne ba yi dafa def ñu bëri dafa xaraam. Tey laa doog a dégg ci alquran wala nit ku sol yére l'islam taxaw ne musique dafa daga, maa nga doog a dégg. Ñaareel bi, ay adduna bi bokkut ak sharia, jamono bokkut ak sharia. Sharia ay loi la, jamono ay expérience la, xelaat la yu adama bi def. Sharia nag Yàllaa ko moom. Kenn amul droit ci alquran firib taayu ay alquran nu bokkut ak nag mu ngi daan jàngale. Nañu ragal Yàlla ci alquran ji. Iblis, Yàlla dégrade ne ko xaala faxruj minhaa fa innaka rajimun, ba aye ba daanu ne ko bis boo ñëwee yowmal qiyaam dinaa la duma. Iblis ne ko nag su may ñëw dinaa ànd ak sama gàngoor, mooy musiciens yeeg ñi may tudd noonu rek.
Ak ñun animateur.
Wallaay li si la Yàlla ne ko danaa, Iblis ne ko danaa fexe ba kat su ma ñëw keret sa picc penc ma.
Te xam naa léegi ma bàyyi mbay.
Lu bëree bëri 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 ci askan wi dinaa leen convaincre ànd ak ñoom ñëw. Borom xam-xam yu bëree bëri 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 dañu ànd ak Iblis.
Borom xam-xam lan diine yi.
Bëri na borom xam-xam diine yoo xam ne mooy ñi firee taawilu alquran di ko firee nam leen arrangé.
Safara la.
Bàyyi na ko Yàlla diglee. Ñooñu taalibi Iblis lañu. Alquran la bu ëllëgee ñoom ñoo Iblis ñu ànd dugg safara. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ñooñu diine, moytu leen ma alquran Yàlla ji ak sama xadis yi ngeen di sos. Lillahi wala rasuli yi, nañu ragal Yàlla. Saamu alquran ci bañ di inventé alquran naan ay taawil ak machine.
Sëñ Moustapha Dramé, man su ma lay dégg day mel ni comme si yow sa xam-xam rek moom nga nawloo, moom nga doyloo. Keneen ñeneen ñi nga yeneen sëriñ si nga xamante dañuy wax seeni xam-xam, gëmoo leen, faale woo leen, nawloo lu ñuy wax. Maa ngi ñëw parce que dégg na la ci benn interview nga wax ni su ma waxatee benn sëriñ bu ndaw bu ma tontu Téléspectateur, ñu baal ma ci kàddu bi, dina sëriñ bu ndaw bu ma toot naa taal sama oto ñëw sa kër ñuus la wàññeeku. Ñu baal ma ci kàddu bi.
Xam lu waral?
Waaw.
Alquran alquran la. Xaala xaala.
Mais yenn saa est-ce que dooy tooñ tam?
Waaye da nga dul ma la maanaam li may wax lu tax ma la mooy da ngay toog ci tey ne musique dafa xaraam, njaaw dafa xaraam, fen dafa xaraam, benn yambar toog taxaw di jéem a convaincre ñi yëngu ci musique wala leen ne leen man kat maa ngi ñu bokk position, maa ngi ni pour ngeen ñëw mën a liggéey ak man. Ñooñu laa ne su ma toggati ci émission wax addis wala alquran ay boo tëng boo xam ne ñëpp dafa ca maanaam fi di ma ku mu ci weddi ma jëfante ko yow te loolu dañu ma ci
Te këram ngay dem.
Violation domicile laa def, këram laa ko fekk, waaw.
Nga ne fan ngay def?
Këram.
Mais xam nga loi yow.
Cheikh.
Xanaa xamoo dafa neex ñu jël la ne la ràpp ci koso gi ngir sharia.
Mais nga def kër jàmbur def violation de domicile. Njaga njaga
Neex na lool ab jullit comme Oussama Matar Sarr ne dañ ko war na bàyyi mu mos kaso ndax l'islam dafa baax.
Ah.
Waaw, loolu fayam àjjana la.
Sama ustaas boobu.
Sharia nag bëri na borom xam-xam yu jàngale alquran sol mbu mu rëy, kaala gu rëy la kii waxoon bàyyi tuuti, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amin.
Waxoon na ko de, nit dana sol dana billaahi kitaab noonu, nit dana sol mbaxana kaalawu ba xott ci yére ba sol daal la yor et fekk du dara, bant bu ñu wér la.
Tabaarakallaahu. Fi ma lay laajee, sëñ Moustapha, ndax gëm nga naan ndox mi dekkal ku dee na yonent Yàlla Isaa daan def?
Gis nga, dama lay wax benn affaire ndaw mooy Sénégal gi ñu ne loolu am na ca ñoom ñoo ko Yàlla mayoon, waaye bari na nit ñoo xam ne la Yàlla mayoon wëlu Yàlla ak yént Yàlla ya la ñuy taxaw fëgg seen dem na ne am nañ ko te wallaay li si lay law ba isum naa la sax bi gën a rëy mooy taqawaa rek Yàlla moo gën a rëy ci àdduna, mooy kaddu bi gën a seer. Nag boo bëggee wéedu nag ci benn yént Yàlla Moussa ne xaroon na géej ga, man am naa martaba ba, alors que ne yow yaa ngi fen, nga bëgg ne yént Yàlla Moussa dekkalu na nit, man mën naa ko waxoo dëgg. Bu ñu taxaw na léegi procureur juge na la defal, doo ko def. Kon loolu waxee sa bakkan la.
Kon weddi nga ko ni nga weddi woon Kunkang.
Dama ne la kon kaande mi ne mën naa xar géej Kon kaande en keñ gëm naa képp ku jàng alquran tegu ci njub te di firee alquran hadis yi na ko Yàlla bëggee, nekk naa sa donga.
Sëñ bi kay gëmul kenn, boppam la gëm.
Nga ni Kunkange.
Kon kaande mi wax ne mën naa xar géej gi. Dama ne la bës lay wut.
Kon jàpp nga ni Cheikh Baye mi tamit buzz rek lay wut.
Cheikh Baye moom li mu wax leer na, nee na yor na sirru yi, wax mën na ko de, yor na sirru bu mën a dekki nit la wax. Sama maam nag alaaj baaw soxna wala Yàlla bu mag la xoon, mu ngi tëdd suñ kanamu jumaa ja ndeysaan, muqaddamu ci daa jama doole woon, dimbale ma nga dekk leen ma ko. Am na sirru yoo xam ne yëbbaale woon na ko, yëbbaale woon na ko te bëgg naa si jot.
Waaw, ko dekkil nga wax moom benn minute nag.
Ah.
Du yàgg, benn minute.
Bu ngeen àndee ci kooku nga dekkil ko.
Benn minute mu wax ak moom.
Une minute.
Waaw, mu wax ak moom mu demaat, du ko weesu nag.
Fatima.
Bëgg naa xam lan moo tax cette nouvelle génération ñi nga xamante ne tey jii ñoom la ñuy woowee sëriñ si nga xamante ne ñu lépp lu ñuy wax rek dañ koy jagleel ñi nga xamante ne ñoo di site internet yi, ñoo koy reprendre tout le temps. Ndax wotum buzz bi moo tax tey jii ku ci nekk bu jógee di wax ci waxu ay kiraam, damay def lii, damay def lii, lan moo waral loolu?
Xam nga ko waral? Réseaux sociaux yooyu, musiciens yi ñoo fi gën a bëri sëriñ ci.
Dégguma.
Théâtre kat yi ak musiciens yi ak fokkat yi ñoo gën a bëri sëriñ ci internet bi. Te pourtant.
D'accord ma.
Soo d'accord.
Waaw. Site internet yi bu ndee 100, 90 yëpp sëriñ sa nga fay fekk ñu toog di wax.
Waaw, léegi.
Ku ci nekk yaay wool sa bopp site internet.
Sëriñ si léegi ñoo jël place musiciens yi ak.
ñoom Ñoo jël place musiciens yi, place animateurs yi.
Léegi bàyyi sëriñ bi tontu comme sëriñ Moustapha tontu na.
Xaaral, xaaral, soo tontu pareegul de, dama ne la. Ci internet bi. Bu fa sëriñ yëpp nekkoon, musicien nekk fa, bokkuñu lu ñuy wax. Pourtant.
Lañ fay wax ay xar géej, xar géej lañ fay wax de, ay dekkal nit, ay yanu nit dóor si suuf.
Kon yow ñiy jàngale ñiy jàngale Laxdari yu ak firi alquran ci internet bi, ko yow sibaroo leen.
Waaw, non, mais Non, dama lay expliquer.
Xar géej ngay dugg yow ci
Non, moom ci question Fatima bi la sukkandiku.
Non, ci fekk ci question Fatima bi mu wax dafa leer, li mu wax leer na te na xel mën na koo dégg. Dama ne la danga ni léegi léegi ni waykat yeeg théâtre kat yeeg kat yi ba daaneel Ñoo bëri ci internet bi.
Ñëpp a ngi ci internet bi.
Waaw.
Man la, man d'accord, man caam d'accord ma.
Lu tax?
Yow bu la neexee man ngaa d'accord. Ndax ku ci nekk sa ngëm-ngëm nga doxee, man caam d'accord ma. Site internet bi boo tapé actuellement dugg, yow taalal YouTube rek xool.
Di nga gis 50 rangées yoo xamante
Mais musiciens yeeg animateurs yi sax ñoom dañ leen di invité. Mais ñoom dégg naa dañuy woo Sidi di leen fay pour jàllale seen.